Tuuma yi nga xam ni Mollah def na ko ci ki nga xam ni nag moom mooy El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale. Serigne Mbacké Sylla amal na ci ay tontu. Ñu déglu Mbacké dellu si waat.
El Malick Ndiaye da doon liggéey. Salaire bi mu doon am la ko manqué salaire ministre bëriwut. Biñ ko nommé ministre sax démissionné wut, dafa jëloon disponibilité ndax jàpp ne day dem liggéeyi, bu jeexee bis mën naa ñëw mu delluwaat ci liggéeyam. Ci début mois de mars bii lay door a démissionné fa mu doon liggéeyee, te dafa fekk ne poste bi mu yoroon foofu dafa am keneen ku ko soxla, ñu ne ko bu El Malick démissionné wut doo ko mën a jël, moo tax mu démissionné mu jël ko. Beneen bi ci topp mooy fi mu waa ji wax ne fa la dëkk moom El Malick, du fu ñu luyee, état moo ko moom, logement état lañ ko jox. Léegi président Assemblée nationale nekk deuxième personnalité de l'état, président de la République dëkk palais, premier ministre dëkk Petit Palais, président El Malick ñu dëkkal ko ci ab résidence. Léegi loolu wërta jur problème. Ñun fi ñu war a toog mooy résultat bi lan lay doon. Man de xam naa ci président El Malick bëgg a sakkanal goo xam ne ba mu ñëwee Assemblée nationale fi mu nekk nii ma ngay def audit ca la fa jàlloon lépp, la fa jàlloon lépp ma ngi koy def audit. Ndax ña ko jiitu woon, boo ñëwoon tey def passation de prix, maanaam service, ak ña yoroon xaalis ba, duñ la mën a woon i këyit. Dañ la naan rek lii moo fi daan am, lii moo fi daan am, lii moo fi daan am. Moom mi ngi obligé di auditer boppam te audité guñ ko. Maanaam ne nañ audité li fi nekkoon, teg lépp ci yoon ba mu leer, ndax ëllëg keneen ku ñëw ñu mën laa tege ci yoon noonu ba li ngay def itam doon lu leer. Gis nga yaa Moussa, buñ doon dem Porokhane wala ñuy dem fenn, buñ taxawee buntu Assemblée nationale war a départ, El Malick danaan na ñenn ñi wàcc ci oto yi, au lieu que kenn nit dong dina ci oto, cortège bi di gudd, ñu yàq essence. Oto bu ne na jël ñett nit wala ñeent, ñu wàññi cortège bi ndax bëgg a sakkanal li nga xam ne mooy alalu état. Am na sax bu ñuy dem Porokhane war a jaar Kaolack boo xam ne biis la mujj indi, dugal ci député yi, ñu bàyyi fa oto yi ndax bañ mu nekk kenn ku ne taal sab 4x4 lakk 100 000 francs dem aller retour. Kooku mi ngi jéem a raisonné lu mu man. Beneen bi ci topp itam mooy billet Makka yi sax bi ñu koy joxe Assemblée nationale sax, billet yi mu doon am El Malick da ko wàññi, delloowaat ko waa commission nationale ngir bëgg a sakkanal li ñu am. Te nag nit la woon ku daan liggéey, daan góorgóorlu, daan jëm ca kanam ba noppi itam suñu borom seetaanu ko woon. Léegi nag man li may lancé message di ko lancé suñu xarit bu baax boobu Mollah Morgun, nga xam ne nag mën naa am bu dee dañ lay jox ay information gënut fi réew mi toll di attaquer ay kilifa ci loo xamante ne nii amut fenn fu mu sosu waaye.
Mi ngi noonu, muy cër boo xam ni daal nee nañu El Malick amoon na ko, muy daal loo xam ne salaire la bopp, macha Allah, kii yoon na lool ba nee na sax ba mu bàyyee cër boobu yàggul, ndax dañu woon nag fa tegal ni lii dañ ko dénk rek, ala kulli xaal mën naa xëy ñàkk ko, waaye bi mu ko bàyyee yàggul, barki démb la, ndax daa amoon ko soxla poste boobu. Kon daal bu ñu déglee ki ñu xam mu ñuy wax ci ku ñu xam, weddi na tuuma yi El Malick yi ko Mollah tuumaloon waaye.
Waaw, am na solo son bu Oustaz Mbacke Sylla, kàddu yi mu yëkkati day kàddu yi am solo. Ndax kàddu yi li ko tax a am solo, yaa ngi doon dégg nit ñi di wax ci cortège.
Cortège waay.
Yoo xamante ni El Hadj Malick da koo defoon. Ko di gis ci groupe WhatsApp yi, man mi sax yaakaar naa wax naa ba nga ni ma woon. Keroog président Serigne Boub ba muy dem fee, oto yi ko toppoon yépp ndax moo leen yëkkati woon. Ni ma cortège.
Waaw, say xarit dañuy ñëw.
Nit mën naa ñëw di dem cortège, yow nga jël sa oto topp ci ànd ak ñoom, defar sa bopp gasoil ak yooyu. Yaa ngi ko doon wax keroog.
Effectivement.
Oustaz Mbacke Sylla confirmé na ni bi ñuy dem Poroxaan sax dañ ni nañ fi bàyyi 4x4 yenn yi, ndax ku ne ñu defal la 100 000 100 000. Aller retour mën naa mett, ñu jël biis bi, bu ko defee ñu jël yeneen ñu àndandoo. Loolu si yaxanal poosu askan wi la bokk. Alaaji Malick nag si réew mii nga jam ko mu dugg dana jafe.
Réew mi?
Waaw.
Lu tax?
Ndax li muy def dafa leer, te it li muy wax dafa leer te nëbbatuwut. Dégg naa jàngat bi nga def démb. Mais koo xamante ni dafa taxaw daan ni bukk yi nga xamante dañoo sàngoo deru bëy, xàmme nañu leen te danañ feeñ. Léegi yow bul nangoo doon bukki.
Waaw, bul nangoo génn.
Waaw, bul yaakaar ni yow liñ la daan versil, ñoom gis nañ dossier yooyu.
Gis nañ ko, waaw.
Waaw, buñ ko gisee ni ndekete am na ñoo xamante ni bokk nañ Pastef, ni woon Pastef lañu bokk, ndekete weer wu dee ñu ngi leen daan versil, gars yi tiim nañ dossier yi ni lii munta ne c'est pas vrai, génn junju nga aalu.
Ndax nga dëgg di saaga.
Waaw, saaga moom ñàkk argument la.
Waay.
Rawatina sos. Ndax tey jii boo dee sos, ñi lay seetaan dañ xam ni carrément kii soskat na. Léegi nag sos ñii ti toog di sos, ñu naan ki jurut tont ak nañ ko ignorer rek yooyu. Loolu day dem ba nga xamante ni am nañu say jafndu.
Waay.
Man nag li ma waxoon, dama ne woon képp koo xamante ni saay-saay bi nga xam ne yëkkati na ay kàddu di ko teg si El Hadji Malick, lii mu wax nii waxe ko bitim réew, ñi mu ko waxe si réew mi, képp ku dëkk si réew mi reprendre ko si sa TikTok, dañ laa war a yoolu si yoon.
Ndax kooku da koo gëm.
Ah.
Kooku da koo mënta wax Waaw, xam Maanaam bëgg na ko wax waaye mënu ko.
gëm ko, mais moom da ko bëgg a saaga. Amul ku ko saagaal. Waaw.
Mu jël wax ji def.
Mu jël ko reprendre naan gars yi diglu leen, diglu leen, diglu leen, yàlla na kooku dañ laa woon, dalaa war a woonu ni la lan moo tax ngay saaga sunu deuxième personnalité bu Sénégal. Nga ni saagawuma ko, ñun la lan moo tax nga dugg saaga yi, yéen a yem.
Daa dëgg dëgg.
Nit ku nekk bitim réew saaga ndey. Egsi wut. Yow yaa ngi ci biir réew mi nga jël ko jottaleel ko saaga yi. Teg pour yaatal saaga yi pour ñëpp mën see jot.
Waaw Waaw, kooku saaga na.
Kooku yoon wër ta xaar ñuy pelante, dañu procureur dafa war a saisir si mboolem ku ko dugal si TikTok am.
War a dëgg de. Waaw, ndax mënoo ko waaye def nga ko.
Waaw, mboolem ku ko dugal saaga yi waa ji si TikTok am, procureur dafa war a saisir. Kii nag man la ma waxoon rek laa wax si moom naka jekk, yaakaar naa ni laataa ñuy taal seen kër ba léegi nii. Position bi ma am ne dama leen ko doon signalé, gaa yi bañ. Fii laa daan taxaw ma leen waxee kan mooy Mollah, ñu ma dimbali ñu Mollah la gën. Dimbali ñu Mollah la gën, te man am maak problème nit. Suñ borom daf may xamal kii mooy kan.
Kon yow ba nga ko détecté yàgg na.
Yàgg na, fii laa daan toog di wax, nga gis gaa yi nekk commentaire Mollah la gën, Mollah la nangam, baal jàmbur bi yow da ngaa nangam. Te wallaahi man bañu ma nit, man du ma bañ nit mukk si àddina, mais damay xamal ne kii si ay caaxaan la ne, kii si boppam la ne. Dafa am yoo xamante ne man dama koy xam sax si nit, mais sama yoon nekku si. Man duma fi toog di naan diw day def nangam wala diw day def nangam. Léegi nag El Hadji Malick génn na daan ne am na ñoo xamante ni ndekete dañuy sàngo deru bay te dinañ feeñ. Waxut ak yow. Looy génn?
Nga nangoo nekk bukki yow.
Waaw.
Waaw, dëgg dëgg.
Ñi nga xam ne ñu ngi si gouvernement bi di liggéey, am ñoo xam ne ñoo lay jox ay information ah ak di la fay. Ngay encaisser xaalis boobu di defal li leen bëgg, xamoo lañ lay jox dëgg la wala du dëgg, mais liñ la fay rek na nga ko jàllale.
Wallaay.
Ngay toog di yàq deru nit ñi, loolu baaxut.
Wallaay.
Na moytundi ko loolu ndax suuraale.
Def na ko Def na ko ci soxna sëñ Abdou Karim. Def na ko ci ndaw soosu, xale bu jigéen boobu, tailleur boobu di góorgóorlu. Mu xëy xëy daal ni dañ koo fekkoon ci auberge muy nàkk, maanaam yu bëri yoo xam ni sosal na ko ay nit te amul benn preuve.
Nit daal da ngaa war a fexe ba sa làmmiñ si deru askan wi mucc si sa làmmiñ, ndax it jàpp nit yor sa paaka di dagg di lekk lekk, nit ñi di la seetaan, loolu baaxut. Te loolu muy def loolu la na sóoraale ak njabootam, sóoraale ay waajur, ndax dégg naa waajur yu baax la am.
Moom mi?
Waaw, dégg naa
Moom est-ce que amul mbokk mu ñëwoon takk soo sax?
Voilà, dégg naa ay waajur yu baax la am fii si Kaolack. Ay ñu mën a jaamu Yàlla, ñu bëgg réew mi.
Léegi moom lu tax mu mel nii?
Bon bon day am, moo tax mënut a am jabar de.
Ah bon, da lay ti am jabar.
Da lay am te am jabar, koo nopp mu bañ.
Loolu dëgg de.
Koo nopp mu bañ.
Non, nee na xeex bee tax mënut a takk jabar.
Man daa xeex dara, sos yi kay lay wax. Man ñi may sosal a tax mënu maa takk jabar, ab soskat kuy sëy ak moom, kooku doom du si juddu du sos, sos lay liggéeyee joxe hélas.
Jërëjëf. Mais oso siiru mooy lan? Gars yi nee na luy oso siiru?
Oso siiru de yow ñu laaj ko Baye Mbaye, ma Baye Mbaye war na koo xam, man xam
Baye Mbaye ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Baye Mbaye jaajëf dem, mi ngi leen yóbbante nuyoo, jokkoo nañ.
Ñu ngi koy fay.
Waaw, Baye nit ku baax la, ku disponible.
Waaw, nit ku baax.
Waaw, nit ku baax la, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Waaye doy na waar de, kooram gi de bu duggee dina ma jaaxal lool.
Jaajëf alaaji.
Koor gi du weesu Bambey gii de.
Kooru Bambey.
Wallaay wallaay. Fekkee Tuubaa la jëm du weesu Bambey.
Te ngaa noppi bala maa gé, am naa ay vidéo.
Waaw, ak demal.
Ah, koor moom buñ ci duggee, Baye Mbaye su bëggee rek na ma woo, ndax man yor naa ay vidéo. Njóogu.
Waaw.
Maa ngi koy wax léegi de, Sëriñ Mbàkke Sylla mi ñu xam. Wax nañu ci nit ku ñu xam muy El Malick ci réew mi. Léegi nag kenn bitim réew koo xam ne xëy na mën naa am mës a gis El Malick bët ak bët. Mi ngi wax lenn ci El Malick lu ñaaw ci bitim réew, waaye ki ñu xam daal weddi na ko.
Waaw, xam nga Sëriñ Mbàkke Sylla li mu wax ci El Malick. Waaw, defe naa ne bon, sénégalais yi xam nañ nit ki, topp nañ ko. Defe naa ni xam nga régime Pastef bi, ku dul gor occupé woon place bi mu occupé, doo yegg si.
Oui.
Ay gor dong ñoo doon yegg si. Moo tax ba mës naa ko wax fi ma ne la ay gor lañ. Parce que bu yëf yi yegsee, dégg nañ lu ne.
Waaw.
Pour mënoon a doxalee neneen. Wàccoon bato bi. Te bu boobaa peut-être yëf yi doon toon yegsi. Donc ay gor lañ yoo xamante ni am nañ lu ñu gëm. Defe naa ni ku ci nekk bu la waxee fi mu nekkoon, li ñu daj mënoon nañ ko bañ a daj ngir yegsi. Parce que la ñu amoon mënoon nañ cee noos. Xam nga pareen saay diw am na xaalis wala diw li mu yor mën na ko kii, ndax ña ko am ñoo koy wax. Léeg-léeg nga dégg nit koo xamante ni kii li muy tuddee ci waa ji noos, waa ji amoon na lu ko gën sax te mu nekkoon ci difficulté yi mu nekk. Peut-être tey da nga gis ay titre ak kii yow la jommal, mais moom jommalu ko. Xam nga pareen saa yi nit day juger nit selon moom.
Ni mu mel, jàpp ni li nit ki am nii ëpp na. Te pourtant nit ñi dong ñooy am loolu. Loolu yëpp fi nekk pour nit ñi la. Du pour keneen, lu pour nit ñi. Jomb na diw wala lii ak lii di xeeb. La plupart boo xeebee sa bopp da ngay jàpp ni ci ngay wax ne kii lii jomb na ko wala kii lii kii na ko. Yooyu day delluwaat ci yow ni nga xamante ni bi noonu ngay jugé. El Malick nag dafa il faut que mu am attaque yu mel nii tamit, il faut mu préparer ko. Parce que waaw, c'est normal, parce que defe naa ni préparer na ko sax. Xam nga El Malick ñëwul joxoñ.
Waaw.
Mais lim bàyyi moo gën a garaaw joxoñ ay nit.
Lim bàyyi.
Maanaam dafa dugg ci bopp ñenn ñi.
Ah, li mu fi mujjee wax.
Waaw, li mu wax dafa am ci bopp yu mu dugg. Bopp yooyu mu dugg nag, xam nga pare na saay man su ma san yëgee ni nekkuma ci njub.
Waay.
El Malick wax yenn wax yi. Parce que peut-être sax ñenn ñi rek ñooy wax di ko dal, mais am na ñeneen ñu koy ñuy génnaatee beneen façon bu extraordinaire boo xam ne man am na ñu may séen ñoo xam ne.
Waaw, seen
Dama leen di bàyyi rek. Mais maa ngi leen di séen.
Ay naan président Assemblée nationale nag du pour wërte politique, daa war a toog rek.
Non, am na ñeneen ñuy waxee neneen sax. Am na yeneen ni dégg-dégg yoo xamante ne di nga gis ñeneen ñoo xam ni ñi ngi préparer le terrain pour bu yëf yi ñëwee ñu mel ni ba ñu féetee fële it féetewuñu fële pour kii, mais dañ doon kii pour am ay xibaar. Am na façon yu bari yoo xamante ni maanaam El Malick li mu sànni dafa garaaw. Maanaam daf ne am na ñu bari ñu ngeen foogoon ni bokk nañ ci projet bi waaye bokkuñu ci.
Bokkuñu ci, effectivement.
Te dinañ joxe ay tur. Ngeen xam. Léegi loolu nag communication la bu extraordinaire, maanaam dafa yëlëb yëf yi.
Waaw, gars yi ñu ngi génn benn par benn.
Léegi nag gars yi Xam nga peut-être que ni dañ cee bokkul moo tax ñun déranger wuñu.
Déedéet.
Mais am na ñoo xam ne sori woon nañ ci yëf yi. Te nag jamono ji jamonoy yoole dénoncé yenn yi dafa kii. Am na ñu bari ñoo xam ne bu yëf yi ne pëcc ci penc mi, mën naa doy waar. Léegi nag mën na indi façon attaque bu nekk. Waaw. Mais nag attaque moom la plupart buñ la koy attaqué tolluwaay mooy indi yenn yi aussi. Defe naa ni bu njëkkoon ñëpp dañ doon attaqué Sonko rek lañ doon attaqué. Mais boo seetee léegi yëf yaa ngi gën di tasaaroo, ñi ngi attaqué ku ne. Mais yooyu yëpp tolluwaay biñ toll la rek. Ak li ñu occupé. Moo tax yenn attaques yi di dal ci seen kaw. Mais sénégalais yi nga xamante ni bi ñoo leen yóbbu fi ñu ne, xam nañ ñi ñooy ñan. Parce que xam nañ ñi nit ñu gore lañ, ñoo xamante ni bu fekkonte ni lu ñuy jaay rek, parce que fi ñu toll dafa am dama mës a dégg, defe naa Gana Messere moo ko doon xaw ma daan am na kuy wax daan ne sëñ bi fi mu toll làbbaliw fasam, am na koo xam ne ba mu fa tollee nu fas bi taxawee la taloon. Comprendre nga?
Waaw.
Maanaam ñoom fi ñu toll, fi ñu jàll, am na ñoo xam ne bañ tollee bañ yegseeguñu woon foofu de ñoom. Maanaam bu jubuñu ko sax. Dañ ko doon seen naan ma nga nale fa maa ngi toll fañ toll noonu, te jaay nañ la ñu am ci diggante bi. La ñu amoon jaay nañ ko ci diggante bi.
Si.
Comprendre nga? Te ñoom jàll nañ.
Ok.
Moo tax ma ne Sénégal Yàlla dañu dimbali.
Ok.
Dañu dimbali, bon, parce que traversée bi, épreuve yi ñu sunu borom tegal pour ñu jéggi ko, moo gën a metti. Maanaam boo gestoo ci ginnaaw tuuti rek gis ni ay épreuve la ñu sunu borom doon tegal. Ndax dinañ ko jéggi wala duñ ko jéggi. Mais ay gor jéggi nañ ko.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Tey jii da lay bir ne la sénégalais yi ci seen jëmmi bopp moom wóolu nañ ñiñ dénk.
Waaw.
Parce que dafa am fuñ jaar.
Te ñoo ngi
Bu doon dafee yomb, bu fekkoon ne alal rek la ñuy wut, yomboon na loolu ñu am ko laataan ñuy yegsi.
Waay.
Maanaam boo xoolee fi ñu jaar rek di nga xam ni bu doon alal rek la ñuy wut amoon nañ ko.
Dëgg la.
Kon donc lu jaroon kon ñuy def yenn yi pour yegsi fi ñu jëm. Donc yenn yi ngëm-ngëm la. Ngëm-ngëm dafa extraordinaire sooy bu ngëm-ngëm. Nit bu amee ngëm-ngëmu dara moo koy kii ci yenn yu bari quoi.
Te seetloo gars yi ni leen Yàlla suturaale. Maanaam mënuñu leen a jam ci El Malick sàcc na.
Am na dossier, am na scandale, lenn képp lañ mën a def, saaga, wax ju ñaaw, wala ñu tuumaal la ci jigéen.
Waaw, mais c'est que waa góor moom bu ñu koy tuumaal jigéen sax amul problème. Li bon mooy ñu koy tuumaal ci góor.
Sangu ba set ne day sañ say ne daa bëgg sañ se.
Waaw, sañ, waaw, sañ.
Daa bëgg mu soli sagar.
Waaw, mais El Malick opposition sax, bu ñu nekk opposition la dàq sañ. Xanaa ñoom daawuñu ko seetaan.
Daa bu ñëwoon ni sàcc na wala am na dossier, ñu ne ah El Malick Ñun am na loo xam ne
Sangu ba set di sol lu rafet. di reetaan. Ñu ne maan day gucci lex yi.
Ah waaw, mais bi mu nekkee opposition sax la dàq sañ se. Loolu kay du dara.
Soxor rek.
Sañse moom du dara.
Waaw, boo mënta sañse
li am solo mooy sénégalais yi moom xam naa ni sooy sénégalais bi yoon tànn nañ de.
Dëgg la.
Tànn nañ ay njiit. Waaw, tànn nañ ay njiit. Donc nañ xam ni li daan dox ci ay jamono nga manipuler def yenn yi, jëmale ko ci kii, lii leneen la. Sénégalais yi tànn nañ ay nit te wóol nañ leen.
D'accord. Lañ jaay, jërëjëf. Sénégalais yi daal nee nañ yaa ngi doxal na dox, insha allahu rabbi. Ku nekk bitim réew di wax lu la neex, da ngay ñëw Sénégal waxee ko fi, xeex bi fii la. 18 millions lay sàkku moom Mor Dieng.
Ñu wuti jabar.
Ah.
Dañu wuti jabar.
Na wuti jabar. Dëgg Yàlla, paa yi nga maaseel yëpp.
Ah, nee day mballu di. Nee day mballu.
Ay.
Wër na Yàlla moo ko wax.
Ci loolu la nekk.
Waaw, waa Cheikh nee na ko, waa Cheikh ko dalaloon, mu ko waa léegi yow kon boo sonnee nee na mu ne ma mballu.
Xam nga ni nag yow paa yi nga maaseel yëpp am soxna, yow nga ne
bu amul jabar naan day mballu. Loolu baaxul sax.
Baaxul kay.
Lislaam da koy tere. Te bu yàggee wër na Yàlla affaire bi day yàqu de.
Lu yàq?
Ah, looy jël sa loxo bi, loxo dafa am tooke.
Te loolu moom loolu lay jëfandikoo.
Saabu lay wut de. Chaque jour mu jël saabu dem si duus bi.
Ah oui.
Waaw, ah moo ko wax de, man moom du ma sos.
Ah, moo ko wax.
Émission la ko waxee direct, ñëpp yi dégg. Mu ni saabu sonnee day jël saabu.
Ay waay di waay Assane.
Wër na Yàlla. Gars yi dinañ la confirmer si commentaire yi. Saabu kay amatul fa mu ne.
Sawla.
Jërëjëf.